Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy door rek, lim bi nga xam ne rek ruus na fi tey ci aljuma ji, 2446 la ñu saytu. Juróomi nit ñoo sa ñàkk seen bakkan, 70 nit ñoo sa amee jàngoroy coronavirus, juróom la ñu sa wàll, 65 xamuñu ku leen wàll, 322 wér nañu, 32 ñoo sonn lool ci lim bi nga xam ne biral nañu ko tey. El Hadj Sidi Niang Diongo, Assane Diop Gueye ak Ousseynou Diouf daal këru jàmbur yi wa ila terrain yu ñu moomul la ñuy jaay ca Sindia, département bu Mbour, ña nga sa loxoy yoon. Mbiru robinet moo dox digganteem ak waa këram ba mu jëm baayam ci biir, yaayam it mu jëm ko ci loos. Takk der ya teg nañu ko loxo. Parti démocratique sénégalais xamle na ni bokkul ca kuréel gu mag ba opposition bi taxawal, gannaaw ba mu weddee signature ba ñuy biral ne daf ko def. Oustaz Makhtar Sarr andi na ay leeral si li Yàlla wax ci yokku taar ak jëmm ginnaaw piqûre ya fi couple ivoirien bi andi di ko injecté jigéen ñi ñuy fay ay xaalis. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, mbokk yi, niñ koy defee saa su ne, ngeen taaxir lu tuuti, bàkk ba jib ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag, 2446 la ñu saytu, juróomi nit ñoo sa ñàkk seen bakkan, 70 nit ñoo sa amee jàngoroy coronavirus, juróom la ñu sa wàll, 65 xamuñu ku leen wàll, 322 wér nañu, 32 ñoo sonn lool ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Direction de la surveillance et du contrôle de l'occupation des sols teg na loxo ñetti defkatu ñaawteef yi wéeroon seen liggéey si jaay ay terrain yu jaarul yoon ca Sindia, département bu Mbour. El Hadj Sidi Niang Diong, Assane Diop Gueye ak Ousseynou Diouf taxawal nañ leen ca kanamu tribunal de grande instance bu gox ba, ginnaaw plainte yu bari yi wekke seen ndoddu. La fës sa l'enquête ba mooy ne ñett ñi daal ay terrain yu ñu moomul way laa fu ñu warul a tabax la ñuy jaay. Laata ñuy jaay, dañuy dem waajal benn terrain soog a woo seeni client. As Gueye may wax ni moom foofule xamle na ni jaay nañu bari ay terrain ci kaw délibération maire bi. El Hadj Diong moom ak Ousseynou Diouf ñooy woo ay nit ngir jaay leen terrain yi ci lotissement wu Sonatel ca Ndombo 1. Bokk na saña ñu jot a nax ay professeur université, ay médecin ak i immigré ak itam ay retraité. Ca kanamu l'enquêteur yi, ñoom ñett weddiwuñu dara ca la ñu leen di toppee. Wax nañ fa sax ni jot nañoo laal 40 million. Moom As Gueye pare na pour fay lu ni mel ci ab diiru 20 fan. Mbir mu doy waar moo am ca Touba Daaru Xuddoos. Benn menuisier moo doon jéem a rey ñaari waajuram gaaw bi ñu weesu si lu ñeel mbirum robinet. Yëf yaa nga tàmbalee si jarbaatam gannaaw ba mu ko xokkatalee ca na muy jëfandikoo robinet ba. Si la waajuram wu góor ñëwee di ko dalal, mu jam ko paaka si biir. Ba yaay ja itam ñëwee dox seen diggante, daf ko jam ci loos. Moom mi def lu ni mel ma nga judd ci atum 1989. Ba ko takk der yi di teg loxo nag, fekk nañu ca moom jumtukaay wa mu jëfandikoo jamee ko ñaari waajuram yi. Yóbbu nañu ko fa mbaxana doonee benn. Waajuram ya itam rawele nañu leen ca l'hôpital Matlaboul Fawzayni. Fan yi yëpp daal askan waa ngi si coowal coalition bu mag ba opposition bi taxawal. Waa Parti démocratique sénégalais àddu nañ ci lu ni mel, di xamle ni bokkuñu benn yoon ci boobule coalition. Gannaaw charte bay wër di wax ni PDS signé na, Taxawu Sénégal, Pastef ak PUR ñoom biral nañu ni signé wuñu ngir lu ni mel. Seen secrétaire général national ak ñamu àndal nee nañu yëguñu woon xew-xew ba amoon démb ci alxamis gi ñeeloon ab signature ngir fësal fa nga xam ne rek fa la ñu féete. Waa Parti démocratique sénégalais la ñu gis mooy ne daal am na ay lëndëm lëndëm si bile mbir ak jëf yu amul njariñ lu lalu sa la ñu sos. Oustaz Makhtar Sarr àdduna si xibaar bi fi wàcc jamono ji ñeel jekk-jekkal ya Alexia Kanté di def ànd seek borom këram. Moom oustaz jël na lépp weer ko ci alxuraan ak la si Yàlla wax, di xamle ni ku nekk na la Yàlla bindee moo rafet, te bu la bindee ba noppi nga dema di ko soppi, day mel ni da nga ni ko mënoo, ndax boo mënoon da ngay fexe sama tuñu mel nu ni mel. Ba tax na maa ngi dem ci ki nga xam ne rek moo mën. Moom oustaz ma ngay woy di wax ni Iblis waxoon na ni dina dem ba soppi xalaatu jaam ñi ci jëmi jamono, gëmloo leen ni ni leen borom bi bindee rafetul, soppi leen bind bi. Si noonu lay xeesal di duggee ak yeneen mbir. Te sunu borom moo wax ni doomu aadama ni ma ko bindee ak a jekk ak rafet, waaye nag su nanguwul sama bind boobu asfala saafiliin. Te loolu mooy la mu ubbee jekk-jekkal moo yàqoon bëtu Golo. Oustaz nee na daal yenn yi jaru ko, na ku nekk nangul Yàlla dogal ci moom, ndax jikko ju rafet moo am solo. Nit dina taaroo biti te biiram du taaru, nit itam dina taaroo biir te biteem du taaru. Li ci ëpp solo daal mooy sa biir na taaru, ba tax na sunu borom lu mu def baax. Moustapha Adrien Mané, 29 at la am, di ab étudiant wu troisième année. Moom nag dafa ñàkk bakkanam ginnaaw arrêt cardiaque bu mu am na fekk mu doon football. Moom Moustapha dafa demoon vacances ca dëkkam di Manékounda biir Dioudoubou ca région bu Sédhiou, foofu la génnee àddina. Moom mi le sax am na benn doom. Meeru gox baa ngay métitlu lu ni mel, tey xamle ni fa gox ba nekk dafa sore lool ak poste de santé ba, ndax 8 kilomètres moo dox seen diggante, ba tax na rawale fa ay nit yu feebar wala yu am ay jafe-jafe day métti loola si ñoom. Ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan si accident bu dox diggante benn camion ak benn Peugeot alxamis gi sa Thiès. Ka doon dawal woto bu ndaw ba nag ak ñaar sa ñamu àndaloon jëlee nañu si ay gaañu gaañu yu metti, yóbbu nañu leen nag ca l'hôpital régional bu Thiès. Capitaine Mouhamadou Bobo Diallo, commandant bu 21e compagnie d'incendie et de secours bu Thiès, def nañu seen kéem kattan ngir génne ña sa ñàkk seen bakkan te cangoon si woto ba. Du woon lu metti si ñoom, ndax yoroon nañu jumtukaay ya war si seen liggéey sa la ñu xamle. Ba nii nag xamuñu lu andi accident ba. L'enquête ba sa takk der ya ubbi nag daañu leen xamal lépp lu sa juddu. Alxamis 2 fan ci weer wi ñu nekk la coalition de l'opposition bu mag bi doon amal seen cérémonie de lancement. Nañu dippee seen bopp mooy Yewwi Askan Wi. Si bis ba nag, njiital kuréel gi di Gëm Sa Bopp dafa génn salle bi di naqarlu couleuru Pastef ak PUR ya ñu jël fësal ko, jiital ko mu ànd ak tur bi di Yewwi Askan Wi. Loolee nag si la mu xamle ña ngi ko def te waxtaanuñu sekk benn membre ci kuréel gi. Kii di Khalifa Sall wax na ko ni dina woote waxtaan wut lu saafara mbir mi. Terewul nag moom Bougane Gueye ma fa teewal coalition ba mu jiite di Gëm Sa Bopp signé na boobu les chartes. Ernest Mendy ak Aliou Sémou Ngom, ñaari vigile lañu yu ñu taxawal ca kanamu Division des investigations criminelles, di leen toppee association de malfaiteurs ak vol avec effraction bu ñu amal. Ñoom ñaar nag 29 millions ak lu tekk la ñu jëlal benn couple bu dëkk quatrième étage, gannaaw ba ñu xamee ni daal ñii duñu fa nekk bés ba ñuy amal lu ni mel. Ca vidéo de surveillance yeleen siiwal, gis nañ Ernest Mendy mu dugg ci appartement bi 2 heures du matin jotee, génnaat fa ay 5 heures du matin. Si image nag gis nañu ne ba muy génn iPhone 12 Pro Max la yor. Ba muy def loolu nag, Sémou dafa jóge woon ci postam gannaaw ba ñu waxante ay kàddu ñoom ñaar ba Mendy dugg ci appartement bi. Aïssatou Diop Fall gis na ne la ñuy wax tegewul fenn, ndax Ngone Ndour yàqul kenn. Oustaz Yassi wax it bu ñu doon wettali Yàlla duñu tal seetaan Ngone. Bëgg daal ku ñu teg mbir mi si ndoddam moo tax ñu sëf ko Ngone Ndour ak concours ba mu yamal di Seen Petit Gallé. Aïssatou nee na Ngone xale yi muy jël ci ay critères la koy tekk ginnaaw ba ñu jàngee ba nekk ci vacances, te si 3 weer Petit Gallé mënu see yàq xale. Gërëm ko la way jur yi war a def, ndax si 3 weer yooyu le Ngone tere na si xale yi taxawaalu ak naani ataaya, tëj leen di leen jàngal ay valeur. Lii la Aïssatou Diop Fall xamle. Mama Sarr dëkkandoowam la joteel ba mu sotti ko saw bu tàng. Ci micro Dakar Buzz, gune gi xamle na si ne ñoom ñoo luwee ki ko def lu ni mel. Saa su ne nag da koy wut waaye du ko faale. Si àllarba gi la ñu mujjee jàppante, moom mama mu dóor ko ba toog si kawam. Bi coow la tëwee fay nag, moom mama dafa ànd ak maamam dem police porté ji plainte. Laata ñu koy yóbbu la délégué de quartier bi nag, borom këru ndaw si ñëw na ba arrangé mbir mi. Ñëpp yaakaar ni jeex na. Ndaw si dafa bàyyi ba guddi jot, mama di génn ngir jëndi mburu, mu bettee ko ginnaaw, xoj ko ba nit ñaas jàpp. Alxames gi ñu génn la ko sotti saw bu tàng, lakk yaram bi yëpp ba noppi song ko xeex. Nit ña dox seen diggante. Bi mu demee police, jaar fa dem hôpital. Ndaw sa it dafa dem porter plainte am ni dañu ko fekk néegam di ko sot. Jamono ji nag police a ngay wëyal l'enquête bi, waaye xamuñu fu ndaw si nekk. Barthélémy Dias àdduna si coowal coalition bu mag boobu ñu taxawal ñoom opposition bi, di xamle si njëlbeen ni janoo ko njiital réew mi Macky Sall lu leen soxal la jamono ji, te kontaan na si li ko njiital kuréel yi teel a xam. Di gërëm ak sant askanu Sénégal ci gëm-gëm bi ñu am si ñoom ak kuréel gi ñu taxawal, nga xam ni du ne si métit waaye si dëggu politique la ñu ko taxawalee. Mi ngi baaxee bataaxal askan wi di leen wax ni du lu ñeel nguur waaye Sénégal moo leen ñor. Ba tax na jox na cër njiite yépp, waaye faaw ñu xam doxal yoon.
Te ñi ngi woo Sénégalais yëpp ñu ñëw taxawal seen dëkk ci lu ni mel. Abiba biral na ci micro Seen Buzz ne moom doomi Diop Iseg bi daal am na ay déception si ay nit yoo xam ni musique moo tax ñu xamante, te comprendre na ko bu baax, ndax lu ni mel fii la ñu ko fekk. Yenn saay ñu wor la, yenn saay doo ko foogee ki la ko def, ndax kóolute bi ngay am ci moom ba tax na mi ngi si sant Yàlla. Lu ni mel boo si jógee da ngay ànd ak maturité ak grandeur. Moom Abiba nee na dundu la commentaire yay ànd ci ay activités ya muy def, ndax yenn saay nit ñàkk a ànd ak yow teewul mu jox la solution. Si la mu xamle ba tey musul liggéey ak waa Prince Art, donte jàmm la sekk ak ñoom, ndax papaam moo ko yàgg produire, jàppale ko ci carrière am. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon mbokk yi ci bopp bi. Sadio Mané àddootina si pelouse stade Lat Dior ba ñu noppee si jongante ba doxoon seen digganteeg Togo. Attaquant wu gaynde yi bile yoon mi ngi rafetlu pas-pas ba autorité sportive ya Amady wax ni pelouse ba jaar na yoon, te mi ngi leen si jaajëfal, ndax ñu ni neen la sunu biir te ba muy wax si pelouse ba pour ñëpp taxoon la sa juddu neex na ñëpp. Àllarba gi la ñu janoo ko Togo, door ko 2 bal ci dara. Moom Sadio Mané moo dugal bal bu njëkk ba, Abdou Diallo toftandi ba ca des. Ña nga jëm ca éliminatoire Coupe du monde 2022 bi, groupe H la ñu féete, bokk kook Congo, Namibie ak Togo. Juróom benn jongante la gaynde Aliou Cissé yi nara amal, ñaari ci weer wi ñu nekk, 7 fan ci weeru septembre la ñuy janoo ko Congo de Brazza ca stade Massemba Débat. Mbokk, xarit ak am di jàmm teew nañu ca Marseille ngir gunge doomi Sénégal bi di Mamadou Ndiaye, tolloon ci 21 at, te ñu faatoon ko ci ab jongante ya football. Baayam bi bawoo ca réewum Italie jot na ci kooru doomam bi andi ko Ndakaaru, ci ajuma gi la koy denc sa Thiès. Moo Gates taxawal na Malick Niang ak Abdou Diouf ca réewum États-Unis. Promoteur ba daal mayewul dara jamono ji. Ñoom ñaari mbër ya nag jot nañu fa saafonteeg Moo Gates, tey rafetlu la muy def ci askan wi, rawatina dëkkam fii di Sénégal. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci xibaar yi tey ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.